Gis nga yoonu géej gi dafa doon lu daw yaram. Gis nga bi sëñ bi xëyee Mbàkke Bari, ginnaaw bi mu jullee fajar ba noppi, fekk ci alxames ji ca ngoon la tubaab ya yabal ñi mu yabal, ñu daal di ñëw. Bi ñëwee, bi ñu xëyee, ñu jaar ci maam Cerno, mu yëglu leen. Sëñ bi daan ne nañ ma takkal ma wàcc. Ñu yendoo defar ay bagages ba tëkkusaan, ndigalu suñu borom ñëw, mu xam ne suba lay war a dem. Ba mu jullee fajar ba noppi ba yéeg ci kaw fas yi, dafa woolu Cheikh Moustapha ak Sëñ Fàllu, ñu ñëw, mu jël loxoom teg ko ci seen bopp. Lu daw yaram a ngi noonu. Boobu seeni at ci saaxir bariwut. Damay liggéey yi rek dikk ngir yéen, dénk naa leen Yàlla ak yonente bi, maa ngi dem, maa ngi ñëwaat, wan leen ginnaaw dem. Booba ñu ngi toll ci seen juróom-ñeenti at jàpp 10 at. Xoolal ñu toll noonu, nga bàyyi njaboot gu toll noonu, wan leen ginnaaw dem ngir liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam képp. Lu mettee ngi noonu. Bi mu demee, li njëkk a def mooy kër yi mu bàyyi gannaaw ñu jëm koo tas. Mbàkke Bari la njëkk a taal ngir bëgg ñu génn. Ñu tumuranke lool, ànd ak maam Cerno, muy jàmbaar lool nag, jiital leen, tumurankewul, fexe na ba manqué wuñ dara ba ni sëriñ bi ñëwaate. Kiimaan yu bari feeñ foofu. Li ci gën a yéeme mooy biñ ko jëlee Ndar indi ko Ndakaaru, muy ñaari guddi. Gis nga guddik alxames googu bi sëriñ bi agsee, fekk mu nekk ci koor, mu jàpp ne moom day dog kooram. Ñu ne ko kaay ñu wan la fi ngay dogee sa koor gi. Daal di koy jiital, dugal ko ci néeg ba, muy néeg bu daw yaram, doon néeg bu xat, ñu def ca sobe, def cay ràbbu, def cay gobar, ba nga xamante ni maanaam kenn ku fa dugg te amoon ndimbalul suñu borom da ngay faatu. Muy dugg ñu di ko boox, gobar yi di xotti yaram wi, mu ànd ak muñam ak ku doon te moo ne da ko doon yëg ni yaramu doomu aadama di war a yëge mbir, da koy yëg ni doomu aadama di war a yëge, da ko doon noonu la ko doon yëge. Suñ boroom ne ko nag bu ma xàmmee julli ga nga julli woon ca ñaari rakkaaya ca Ndar, bëgguma koo xàmmee ak fii. Daa dil julli, mu julli ñaari rakkaa yu yàgg lool. Moom ci boppam bu koy nettali day wax ne saa su ci am xelam demee day bëgg a jug jihaad ngir targum tar. Wax na ne tànk bi mu njëkk a teg, ràbb gi da koo bënn ba génn ci kaw. Duma leen ko, duma nañ ko, bàyyi leen ko, ah téye ko, na ko téye foofu ba mu noppi. Dégg nga, bàyyi leen ko rek, téye leen ko moom, téye leen ko. Dégg nga, daa àllu rek. Dégg nga, dégg nga, xoola, da ngay ànd ak yar nag, dégg nga, ba boole ci ab yar, dégg nga, da ngay dal rek, dañuy waxtaane Sëñ Tuubaa, dégg nga, affaire bu dégg nga. Dégg nga, sëriñ bi ci boppam wax na ne bi mu tegee tànk bu njëkk bi, ràbb gi ko jam dafa génn ba ci kaw.
Nañ ibbi jotaay bi tuuti, xaar xaar suñu sabar, nañ ibbi jotaay bi tuuti, ndax dañuy def nga ne ma nañ ibbi jotaay bi tuuti, xoolal ubbi nañ jotaay bi tuuti, wax na dëgg, nañ ibbi jotaay bi tuuti, nañ ibbi jotaay bi tuuti. Nañ ibbi jotaay bi rek baax.
Dégg nga, Àndalee na ko dal te ànd ak yar, lenn la ak ñàkk teggin rekk ci dugg. Da ngeen yaru nag, nañ ànd ak yar rek. Dañuy waxtaane Sëriñ Tuubaa, kenn mënta teen waxtaane sëriñ bi. Te day am loo xam ne gënut de, boo ko dee def lee nga ñàkk sa bakkan daal. Àndala ko yar de. Sëriñ Tuubaa nu aar ñun, doomu aadama mënul ci ñun dara, ku ñu jéemal Sëriñ Tuubaa jële la fi. Àndala ko yar de, bu ma tax a wax de, baax na, bu ko defati de. Yaa ngi may jot nag, waaye jéggal naa la ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Dégg nga, bi loolu amee, ñun suñu yëg-yëg la ñuy waxtaane ci Sëriñ Tuubaa. Néeg boobu ñu di ko buux, sëñ bi xëjut ci biir néeg bi, mu doon lu tara. Sëñ bi nee na saa su xelam demee ci loolu day bëgg jug jihaad ngir metti gu metti ak tar gum tar. Ñu jële ko fa loolu, bañ xëyee ñu yóbbu ko ca bato ba, yendal ko fa, fanaanal ko fa, mu dem ci géej gi. Bàyyil xel leen, kan moo daan toggal sëriñ bi? Amu ko woon 8 at yu manqué. Fan la daan jëlee lu muy jëfandikoo? Fan la daan jëlee këyit? Fan la daan jëlee daa? Kan moo ko daan yoral ay bagaasam? Jenn jëmmam, lépp ngir liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax na ne am na ci barab boo xam ne bañ ko fa yóbboo 5 at yoo xam ne ci ronu màngo lan ko bàyyi ci tefes gi. Mu def fa 5 at yoo xamante ni Gabon ku ne xam ne ne taw ba day bari, muy tawtee buy taw day wéeru ci ron màngo gi ngir mbind yim yor bañ mu tooy. Nga xam ne kiimaanu sun borom dëgg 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 mooy Sëriñ Tuubaa, mooy sëriñ bi. Bi nga xamante ni 10 dërëm yi ñu ko daan war a jox, biñ ko dajalee ba mat 120, bi ko tubaab bi di jox ba sëriñ bi xaañ ko, daa dem porte plainte ko. Te moo ne fam ko porte plainte ñu ko fay woo ak fi sëriñ bi nekk 50 kilomètre la, muy baagante te buy dem da koy dox. Waaye mujj gi ñoom seen jëmmi bopp bañ jógee foofa, ka gënoon a sonal sëriñ bi mooy Duudu Sekk. Bën sëriñ bi nee na metti yi ñu ko gën a teg, Duudu Sekk moom moo ko teg. Waaye fan la mujj? Li gën a doon tumuraanke mooy ñu am na jamono yoo xamante ni ci ñoom sordaal yi ci boppam seeni néeg la sëriñ bi doon fanaan. Nga xam seen lal yi mooy lal yooyu nga xam ne day tegaloo, ñu jox ko ci benn ngir di ko naqaral. Dañuy àgg ci di mooy Yàlla ci kanamam ngir bëgg xolam, ndax dañoo bul fàtte ñaar, dañoo boole woon di ko def mettiti yaram ak mettiti xol, ngir bëgg toujours ñuy def lu naqari Yàlla mu di ko gis. Dañuy tux di ko xër. Duudu Sekk li ko Yàlla gën a toroxale mooy daa am bis boo xam ne daa dem dajale am saw mu bari ak leneen di ko xëpp ko sëriñ bi. Waaye fu mujj daa mujj day dem wanag di ko lekk. Torox la def. Dafa torox. Coono yooyu yii sëriñ bi daj lépp, kan moo tax? Taalibe Sëriñ Tuubaa yi rek. Kon nag buñ bew topp kër yu rafet, wato yu rafet ak noos, ku ko ci wëtt wut boo faatoo boo dajeek Sëriñ Tuubaa da nga am kersa. Nañ bàyyi xel Sëriñ Tuubaa, nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Waaye lii xew léegi bari na ci loo xamante ni bew kepp la, bew kepp. Bari na ci ñoo xam ne tey yéen jàng xasida yi aw sas ngeen am de, gën leen a góorgóorlu te ngeen xam fi ngeen teg seenu tànk, bu saytaane dugg ci seen biir mukk. Bari na ñoo xam ne sax bu ñu la meree dañuy dajaloo dem jàngal ay xasida ngir bëgg nga faatu. Doo faatu de, da ngay jariñu. Sëriñ Tuubaa deful luy lore.